Leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Bismillah fii niin ak daara yàllaaw sawi baqa abin bi fiika yàllaaw. Yaa man lahu al-amru, yaa man laa sharika lahu, wasiwa ma lil waad li fiika yàllaaw. Wajaatuka al-yawma yaa ramaanu muntajiyan fawzi bima situfi dunyaaka yàllaaw. Anta rahiim rasi arjo bi rahmati ala ulaaqiya durran minka yàllaaw. Anta rahiim lasi arjo bi rahmati ala ulaaqiya durran minka yàllaaw. Malik yamini waqal bisaala yaa maliki bilaa isaa bin bijo din minka yàllaaw. Xadasta sirriya yaa quddoosa mutaliyan ani wa an karadi tudara yàllaaw. Anta salaamu laasi salamta kulli yaamin uyo bi nafsi bi tey in minka yàllaaw. Anta salaamu laasi salamta kulli yaamin uyo bi nafsi bi tey in minka yàllaaw. Yaa mu'minu fi janna bi durra ma kadarin waabli al am na fi daarayni yàllaaw. Wa bil muhaymini lis abi istiraayika ma xabitu sirran ilal jamaati yàllaaw. Anta al azizu lasi aqi bi isati isan yuqal li duli takrim yàllaaw. Ajbarta li innakal jabaaru doona liqan kulan ida bilasi lixtarta yàllaaw. Ajbarta li innakal jabaaru doona liqan kulan ida bilasi lixtarta yàllaaw. Karaaytani kulaasi kibrin bila kulafin yaa mutakabbiru tal kull yàllaaw. Yaa xaaliqal xalqi lugma asaa abadan bil birri wa sirri wa rilwaani yàllaaw. Yaa baari al xalqi xut lina fadoona san waxun liyal ajra lil
Bii day dëkk Sëriñ Mahmoud bi mu ko sancee léegi 80 at yi mat na, kon yàgg na. Yàlla dogal na nag nekkatu fi, waaye njaboot gee fi nekk. Sëñ Cheikh moom it mooy kilifa gi, am taxawaay ci njaboot gi lool. Dëkk bi yu baax yu fi nekk yu ne, sëñ Mahmoud day wax ne Cheikh ko fi indi. Waaw, ndax dëkk bi dafa ñàkk ndox lu mat 40 at, 40 ans yu mu amul ndox. Xam ne boo xawoon a gaaw a découragé, day bàyyi dëkk bi te dem. Ndax teen boo bënn da ngay mel ne da ngaa tànk potu ndox, tibb sa loxo xorom def ko ci, yëngal ko ba mu seey. Kenn du ko mën a naan, jur du ko mën a naan, loxo kenn du ko mën a jëriñ. Yàlla dogal nag ñuy dem di dem dem ba mujjug Senghor ci la fi bënn forage bi. Sëñ Cheikh di ko dox, di ko dox, ñu ànd di ko dox ci ku ñuy wax Moussa Dieng bam indi forage bi.
Ñuy doxaat di doxaat ba mu yàgg, sëñ bi ne comme def nañ forage, mooy danaa fi def poste de santé, daal di ko fi defal boppam. Abdou Diouf yebal ko ay équipement, ñu ñëw équipé ko. Ñu demaat demaat ba mu yàgg, mu demandé courant bi mu ñëw, mu demandé téléphone yeeg yëpp mu ñëw. Sëñ Abdou Lahad demandé yoon wi mu ñëw, ran-ran bi moom ñu defal na ko fi boobu, te ñu ngi bëgg ñu ñuulal ko, waaye xam naa ne dañ caa yëgagut, waaye bëgg nañ mu ñuul. Loolu daal mooy dëkk bi. Ki fi nekkoon nag moom nitu Yàlla la koo xam ne kii dama daa wax ne képp ku bëgg a defaru yoonam bii da nga ko defaral. Waaw, ku bëgg a defaru yoonam bii da nga ko def, comme ñaanal lu mu la ñaanal dana la, Yàllaa ko defaloon. Yàlla dogal na administration bi it ñi fi nekk di liggéey, muy préfet wala sous préfet wala gouverneur, ku fi mën a ne boo ñëwee fii, fii moo doon centre bi. Ginnaaw Poroxaan ci Saloum gépp fee ci tege. Waaw, waaye Yàlla dafa dogal ku fi mës a ñëw ku ne bu la ñaanalee boo demee da nga dolli ko. Waaw, noonu la ko Yàlla dimbalee woon ba ku fi jógee ku ne doon préfet wala sous préfet, boo demee gouverneur ngay doon wala nga doon ministre wala nga doon leneen. Bari na ñu fi jaar ñoo xam ne ñii mën naa ne mën nañ 40 personnes yoo xam ne kenn ku ci ne bi nga fi jógee dolli ko nga ba yëg ko. Loolu moom mooy dëkk bi. Kon yéen ñi fi ñëw te indi fi lii, war ngeen ragal rafet njort ci yéen, da ngeen dolli ko yéen tam. Waaw, Yàlla ngeen dolli ko ba yëg ko bu baax a baax a baax. Njaboot gaa ngi nii daal, ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm. Gis nga ko ni ñee defe naa def nañ consultation bay wane seen i ordonnance. Waaw, loolu lu am solo la. Waaye sëñ bi dafa ne woon nañ ñëw sargal leen, siyaare leen, sant leen, soññi leen ci liggéey bi, ñaanal leen. Moo du fee. Waaw, jërëjëf. Nañ dolli ñaan yi rek, bu ko defee ngeen mën.
رواك يا رافع.
Waaw, daal jox na ma ordonnance, nee nañ ma demal pharmacie. Ah, nee nañ ma demal ordonnance, demal ci pharmacien bi ñu defal ñu jox la garab yi. Waaw, léegi nag mu ne ma nag buñ la ko joxee nag na nga ko naan. Waaw, na nga ko jëriñoo. Xam nga nag garab da cee bari yoo xam ne dañ koy joxe ba pare, ki ñu koy jox du ko fajoo, xëy na dem wàcc ko. Boo ko wëccee nag la nga doon faj dara du ci faju. Ah, góor ñi de am na ci ñuy wëcc di. Waaw, noonu jigéen ñi mel ni la am na góor ñu ni mel. Sëñ bi kay ma koy ñaan mu gudd fan ko ànd ak wér ak kattan rek, yokk xéwalam ci darajey Muhammad.
Waaw, baax rek ci nit ñi, baax na ci nit ñi de. Sama maas gi de moom ñëw na, man damay naani doom moom koy naan. Waaw.
Consulté na ba pare.
De waaw, seet nañu ba pare.
Sa yaram daal lépp jàmm.
Waaw.
Sëñ bi nag yan kàddu ngay ñaanal?
Xanaa ñaanal leen rek ñu yàgg fi ca wér ci barke sëñ Fallou. Docteur yi yàgg fi ca man, Yàlla dimbale jàppale leen.
Jàmm moom. Waaw, di leen sant rek, di leen gërëm, di leen jox seen wàccuwaay. Yàlla yëkkati leen ca kaw a kaw rek. Mu gudd fan rek, ànd ak wér gu yaram. Waaw, loolu rek laa koy ñaanal, sa kaw sa kanam rek.
قد جدت يا الله أنت البصير لاسي لغاد جملة ما لاخترت الدنيا وأخرى منك يا الله. أكمت يا أكم باقي بكون يا سا فوزي بما قاب من بسراك يا الله. ألا يا عدل داعي بخير لقاء ولا للعلي ولي قد كنت يا الله. أنت لطيف ناسي قد كنت لي أبدا لطفا عجيبا ياسي ذو الفكرة يا الله. أنت الخبير لاسي آية خمرة وخدت لي من كائل ما الغيب يا الله. أنت العليم لاسي صحصحت جملة ما لم تر لأمدي لخير دهر يا الله. أنت العظيم لاسي بان لزامته لخوت فلن أسي من منك يا الله. أنت الغرور لاسي لقط مغفرة ما تكيو برادي عنك يا الله. أنت سكور لاسي كلي لديك ريدا ولي سكرت جنبي أسه يا الله. أنا لي يلاسي.
أحليتني أبدا بخير مكر ولم على التحيا الله. أنت الكبير لاسي بانت كبارته لي خطفل لي قط منك كبي على الأجر يا الله. أنت الكبير الذي بانت كبارته لخط منك كبي الأجر يا الله. أنت الأسيس الذي وجدت في أباد إلى سواي الإيداع والضر يا الله. أنت المقيت لاسي خلقت لي رقادا بلا إصاب إلى الجماعة يا الله. أنت الأسيب لاسي قد اكتفيت بي عن الإدعاء والآسى والكد يا الله. أنت الجليل الذي ساخ جلالته إلى سوانا لدى دارين يا الله. أنت الكريم الذي قد قدت لي كراما دنيا وأخرى مع تفسير يا الله. أنت رقيب لاسي بانت صيانته كليتي أنسي ورلوان يا الله. أنت المجيب لاسي قادا بخير إجابة منك لي لاخترت يا الله. وإنك الواسع الباغي ولي أبدا وسهت توسئة بالإبق يا الله.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.